Hey fellas, how you doing? Welcome back to BEC Bamba English Coach. So today I'ma give you 10 common phrases that you can use in your daily life. So guys, maa ngi leen nuyu bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy BEC Bamba English Coach, chaîne la boo xam ne dañ fiy jàngale anglais di ko jàlle ci làkk bu olof. Tey suñu leçon bés bi dañ leen di indil 10 phrases, maanaam 10 phrase yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax si sa life, si sa vie, si sa àdduna. Alright, mu nekk phrase yu am solo lool. Su fekkee abonné go, ñu ngi lay wax nga abonné, ndax chaîne bi chaîne la boo xam ne dañ fiy jàngale anglais di ko jàlle ci làkkub olof. Su ko defee ñëpp mën see gis seen bopp. Alright, so guys, let's get down to the lesson. Alright guys, so let's get started. Phrase bi si njëkk mooy: Can you take a picture of me? Can you take a picture of me? Can you take a picture of me? Ndax mën nga maa photo? Wala baal ma nga photo ma, ndax mën nga maa photo? Soo yoree sa portable bëgg kenn photo la, ne ko: "Hey, can you take a picture of me?" Ndax mën nga maa photo? Can you take a picture of me? Can you take a picture of me? Ndax mën nga maa photo? Ok guys, beneen bi si topp si phrases yi mooy I have no regrets. Ok, I have no regrets. I have no regrets mooy awma lu may rëccu, awma si lu may rëccu. Alright, kon saa yoo bëggee wax ci anglais lii awma lu ma si rëccu, jëlal phrase bi ne ko I have no regrets. Awma lu may rëccu. I have no regrets. Awma lu may rëccu. Su fekkee da nga bëgg wax ne lii awma si benn sikki sàkk, li may wax nii awma si benn sikki sàkk, phrase bi yaay borom, neel I have no doubt. Ok, I have no doubt. Doubt la, bul wax dubtu, bii bi doo ko liir te o u bi aw nga koy liire. Alright, xam naa yow dinañ si indi ay leçon ci kanam. I have no doubt, aw ma si lu may sikki sàkka, aw ma si lu may dutee. I have no doubt. The next one ba tey si phrases yi mooy don't talk to me like that. Don't talk to me like that. Don't talk to me like that. Bul waxee ak man nii, ah, bul waxee ak man nii, maanaam changer ton bi ngay waxee ak man. Don't talk to me like that. Bul waxee ak man nii. Comme nit ki di wax ak yow di la gëdd wala di yëkkati kàddoom te façon bi muy waxee ak yow neexu la, ne ko hey, don't talk to me like that. Bul waxee ak man nii. Don't talk to me like that. Alright, su fekkee da nga gis kenn muy làkk anglais, anglais bi muy làkk mu neex la lool, nga bëgg ko wax ne yow sawaay ni ngay làkkee anglais dafa ma neex lool, bu boobaa jëlal phrase bi ne ko I like the way you speak English. I like the way you speak English. I like the way you speak English. Maanaam sawaay yow ni ngay làkkee anglais daf maa neex. Ni ngay làkkee anglais daf maa neex mooy I like the way you speak English. I like the way you speak English. Ok, ba tey si phrase yi am nga si you went too far. You went too far. You went too far mooy maanaam dañ koy utiliser ngir wax nit ki yow jéggi nga limite yi, maanaam ëppal nga wala ëppal nga. For exemple, nit di wax ak yow ba si yàgg mu lay ñàkk respect, ne ko sawaay yaa ngi bëgg a ëppal nag de, yaa ngi bëgg a ëppal wala boog ëppal nga, yaa ngi passé limite yi, ne ko hey, you went too far. You went too far. Yaa ngi bëgg a ëppal wala ëppal nga. You went too far. Ok guys, ba tey ci phrases yi jëlal bi don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me, li muy tollal ci olof mooy bul ma yedd. Alright, bul ma yedd, bul ma yedd. Soo ko bëggee wax ci anglais, jëlal phrase bii nii: don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Sa waay bul ma yedd. Soo bëggee wax nit ki ci anglais ne ko sa waay bàyyil sa tappale bi, alright, bàyyi sa tappale bi, bàyyi sa taytaylu bi, ne ko hey, drop the act. Ok, drop the act. Drop the act. Ok, drop the act. Drop the act mooy Bàyyi sa tappale bi, bàyyi sa taytaylu bi. Drop the act, drop the act. Ok, boobu tamit phrase bu neex la. Ba tey phrase yi am nga si bii: don't take it to heart. Ok, don't take it to heart, don't take it to heart. Bul ko jëlee xol, bul si am lu la ciy metti. Don't take it to heart. For example, soo sooy wax ak nit ki ba si yàgg, ah, mu commencé mer, ne ko: "Saa, ah, bul ko jëlee xol, man damay kaf ak yow rek." Ne ko: "Hey, don't take it to heart, don't take it to heart." Ok guys, so the last one bi nga xam ne moo si mujj mooy let's grab a coffee, let's grab a coffee, let's grab a coffee. Nañ dem naani café. Alright, nañ dem naani café. Neel let's grab the coffee, let's grab a coffee. Su la neexoon nga ne let's drink wala yu demee noonu, mais bii moo gën a neex: let's grab a coffee. Nañ naani café, let's grab a coffee. Ok guys, kon loolu moo nekkoon suñu 10 common phrases yi nga xam ne indi na leen ko. Su fekkee abonné go, abonné, bës cloche notification bi. Te aussi guys, si commentaire yi wax leen ma phrase yi yëpp ban moo leen ci gën a neex. Ok guys, see you soon on your favorite YouTube channel, BEC with your coach Bamba. Peace out.